Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Seexuna.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Xaadim, ñu ngi ziar. Ah, looy def nii? Xanaa wóoroo tey?
Ah kay, wooroon naa sax de, waaye nag sama xel génnoon na ci ne maa ngi ci koor.
Ah, loolu doy na waar de.
Doy na waar kay, waaye nag ginnaaw koor gi xas na yàqu ba pare, naa àggale sama naan rek te bu weer wi jeexee ma fay benn bés.
Ëpp naa def de. Xanaa xamoo ne boo wooree ay juum lekk wala nga naan, soo bayul fa sens xanaa wéy continuer lekk wala nga naan rek, da ngay doo yem ci fay, waaye da ngay kafaara boole ci.
Ak kafaara mooy lan sax moom?
Ah, xamoo kafaara? Kafaara met na de sëñ bi. Kafaara bàyyi gën a sedd de. Kafaara mooy su fekkee da ngaa def lu ay ci koor gi, nga lekk tey ko wala nga naan tey ko, kon dañu tànnloo yetti xeeti anam yoo xam ne bu la ca soob def. Yett yi nag, ñaari moom ñu ngi am ba tey, waaye benn bi moom xëy na amatut. Ñaari am ba tey mooy dañuy sant nga fekk 60 miskin, maanaam 60 personnes yoo xam ne xëy na amuñu lu leen doy dund ci at mi. Kon ñu nekk nga jox ko toll ci mudd. Mudd mooy tolloo liibar xëy na ci tolluwaay bi gën a digg doomu, ndax koo xam ne ay loxoom dafa yem, nga xam ne guddut, gàttut, réew tuutiwut, su ëmbee lu mat lu mat xeeti ceeb, bu ci ëmbee lu mat lu fees ay loxoom rek, lu toll noonu muy mudd. Loolu ngay fekk 60 miskin, ku ci nekk nga jox ko lu toll noonu muy liibar ci ceeb mbaa ci dugub xëy na, wala boog soo ko mënut, wala bu la soobee boog nga woor yaari weer yoo xam ne da ngay toftale benn bis. Boo defee noonu da nga ko fayee woor yaari weer yoo xam ne da nga koy sësale. Bi ci mujjoon nag mooy goreel ab jaam. Jaam nag amatut, moo tax ci jamono ji ñu toll ñëpp ay gor lañ. Waaw, kon yaar yooyu rek ngay tànn, muy leel 60 miskin, ku ci nekk mudd, wala boog woor yaari weer yoo xam ne da nga koy toftale. Waaw, woor yaari weer yoo toftale de moom, yaakaar ne benn fan moo gën a sedd. Waaw, waaye soo mel ne man koor gi tàng tax nga daal di naan rek, jàpp ne koor gi yàqu na, yàqu na, tax nga bëgg a wéy di naan nga wala nga wéy di lekk, da métti. Waaw, ndax kafaara gi daa métti lool moom. Te lu koy waral rek mooy lépp lu ñu aaye ci koor rek, muy lekk wala ak yu ni mel, saa yoo ko defee te tey ko, da ngay fay kafaara. Te kafaara boobu ñu la wax nag par benn suur lay doon. Suur boo ko defee da nga def kafaara gi ñu wax, bu fekkee yaa ko tey. Waaw, mën naa xam bu baax de te mat a moytu. Waaw, baax na kon kay xamee ko noonu rek te bàyyi xel noonu rek, incha Allah.
Loolu day kon jar na di sàmmonte koor gi bu baax a baax, ndax daa mel na fay benn fan moom mooy gën a yomb di fay ñaari weer. Waaye nag incha Allah, comme xaw ma ko woon te wax nga ma ko, damay daal di àggale sama koor ba dog jot, bu weer yi jeexee ma fay benn fan incha Allah. Jërëjëf.